رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا لذة الأوقات في أيامنا،
رمضان فيك عبادة وصيام.
فدموعنا بخدودنا رقراقة،
تسقي قلوبا زانها إسلام.
تسقي قلوبا زانها إسلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salawatullahi wa salaamuhu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidil awwalina wal axirin, Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa ashaabihi bukratan wa asila. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla na ko sunu Borom subhaanahu wa taala nangul. Di del siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu Ramadan bi, ci dundu saxaaba yi. Mawlaana sayiduna wa sayiduna Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu la ñu toll di waxtaane dundam. Incha Allah danañ ci indi liñ ci indi tey, toftal ci xel-xelu ak ñaanu bis bi, soog di yëkkati jataay bi incha Allah. Démb ñi ngi tolloon ci ni ko Yàlla defalee woon ay karaama, moom Seydina Umar, mu am kashf, Yàlla di ko xamal lu ñëwagul, waaye di ko wan fi mu taxaw lu sori lu ko jegewul. Ñu indi woon xisa saariya ba, naan ko saariyatal, yaa saariyatal jabala. Loolu di wane ne la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne xeet ya jiitu woon am na ci ñu sunu Borom daan deey, bu fekkee am na kenn ci sama xeet ku muy deey moom sunu Borom, Umar ibn al-Xattaab la radiyallahu anhu. Kooku mooy amirul muminin Sayyiduna Umar ibn al-Xattaab. Tey ñu ñëw ci leneen lu mu defati ci lu yéeme, loo xam ne genn dex gu nekkoon fële ca Misra, ca Égypte, ñu koy tuddee Niil. Niil dex la goo xam ne nii dafa am aada juñ ca daan def, ñuy tuddee baaxu maam, yuñ daan def ca dex ga ngir dex ga mën a am ndox di daw. Buñ ko deful, ndox ma day taxaw, dootul dawati, dex ga du amati ndox. Waaye ki dindi aada ju ñaaw jooju mooy amirul muminin Sayyiduna Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu. Qays ibn al-Hajjaaj moo nettali, jëlee ca ka ko nettali, mu ne bi nga xamee ne ni ubbi nañu Misra, Égypte, waa Égypte dañu ñëw ci Amr ibn al-Aas. Fekk boobu moom la amirul muminin Sayyiduna Umar jiital, moo jiite woon armée bi, moom Amr ibn al-Aas. Bi mu duggee Égypte nag, ñu koy ubbi, waa Égypte dañu ñëw jàmbat ko menn mbir, ne ko kat sunu dex gi di Niil dafa am aada joo xam ne li niilina hada sunnatan la yajri illa biha. Ñu ne ko dafa am aada joo xam ne nii dex gi pour mu daw, loo rek lañ ko mën a defal ngir mu daw. Mun leen wama daak, aada jooju jan aada la? Ñu ne ko ida kaanat 12 laylatan xallat min hada shahri amadna ila jaariyatin bikrin min abawayha fa ardayna abawayha wa jacalna calayha min alxulyi wa thiyaabi afdala ma yakunu thumma alqaynaaha fi hada niil. Ñu ne ko bu 12 fan woyee ci weer wi ñu ne, maanaam weer wi heure bu amee 12 jours, 12 fan, dañuy seet benn jànq, benn jànq boo xam ni mooy taaw ci ndeyam di taaw ci baayam. Ñu kontaan loo yaayam ak papam, jox leen loo xam ne dana leen bégloo, ñu nangu noo jox seen doom ju jigéen jooju. Bu ñu ko joxee, ñu jël jànq bi solal ko ay yére yu rafet ak i takkaay yu rafet. Noonu lañ koy jëlee sànni ko ci biir dex gi. Loolu mooy saraxu dex gi. Dex gi sarax boobu lay laaj at mu nekk ngir mu mën a dox, ngir mu mën a daw. Loolu lañ wax Amr ibn al-As. Biñ ko ko waxee, Amr na leen inna hada mimma la yakunu fi l islam, inna al islaama yahdimu ma qabla. Mu leen lii de du lu valable ci lislaam. Lii ngeen di def nii bi lislaam ñëwagul ngeen ko daan def, waaye nag lislaam gannaaw dugg na fii ci Égypte, lii ngeen doon def nii ne aada, lii moom lislaam gërëmu ko, te lislaam bu ñëwee day màbbu la ko jiitu woon. Bi loola amee, bi weer wa teroo, heure biñ daan def loolu noonu le, dex gi dawul lu dul dawul dara, laa yajri qalilan wala kathiran, dex gi bañ a génnee ndox di xaar liñ koy defal. Ba ñu décider ñoom ñëpp pour def lañ daan def ne aada, ndax ndox mi dañ ko soxla, munul ñàkk. Te dex gi liy tax mu nangoo daw mooy sacrifice boobu la dex gi di laaj. Niil mooy dañuy jël jànq boo xam ne nii mosula xam góor, xiig la ñuy tuddee xiig, mooy taaw ci ndeyam ak baayam yëpp, ñu jël jànq boobu noonu le solal koy yéreeg takkaay sànni ko ci dex gi. Loolu la dex gi di jël ne sarax, soog di nangoo dox, soog di nangoo dawal ndoxam. Léegi biñ ko waxee Amr ibn al-As, mu ne loolu diine xamu ko, lànk. Waxtu wañ daan def loolu jot, dex gi téye ndoxam, niil dox dawatul. Bi loolu amee, bi ñemee ba jaaxle, ñu bëgg a dellu ci seen baaxu maam yooyu. Amr ibn al-As moom itamit jaaxle, daal di bind lettre Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu. Waaw, daal di ko nettali li xew. Seydina Omar daal di ko tontu, bind lettre, am beneen téere bu mu jël boole ko ca biir lettre ba mu ko bind. Waaw, bind lettre Amr ibn al-As, waaye bindaale lettre tamit dex gi Niil, moom Seydina Omar di wax ak dex gi. Lettre ba ca biir mi ngi naan: min abdillahi Umara amiril muminina ila niili ahli Misra, ama baad, fa in kunta innama tajri min qablika aw min qibalika wa man amaraka fala tajri fala xaajata lana fiik, wa in kunta innama tajri bi amri llahi alwahidi alqahar wa huwa alladi yujrik, fa nasalu llaha taala an yujriyaka. Qaala fa alqa albitaaqa fi nniil fa asbahu yowma sabt wa qad ajra allahu nniila 16 ziraan fi laylatin waxidatin wa qata'a allahu tilka sunnata sayyi'a aw tilka sunna an ahli Misra ila al yawm. Seydina Omar ma nga bind lettre dex gi naan ko lettre bi mi ngi bàyyeekoo ci jaamu Yàlla bi di Omar ibn al-Khattab di amiril muminin. Maa ngi ko jëmale ci dexu waa Misra gi nu tuddee Niil. Gannaaw bi ma sante Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay yëgal di wax ak yow, yow dex gi.
Bu fekkee li tax ngay daw yow sa coobare bopp la, am ñu la conditionné ne la dawal ci lii moo tax ngay daw, ñu ngi lay yëgal ne soxlaatuñ ngay daw. Téyel sa ndox. Waaw, téyel sa ndox. Bu fekkee yow yaay daw ci sa coobare bopp wala am ñoo xam ne nii ñoom ñoo lay dicté pour nga daw, téyel sa ndox, soxlaatuñ ko. Waaye bu fekkee li tax ngay daw ci ndigalu sunu borom mi nga xam ne mooy kenn ki not lépp moo tax ngay daw, moo lay dawloo, ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom moomu nga xam ne moo not lépp di kenn mu dawloo la. Bi lettre ba yeggee ci Amr ibn al-As, mu jël ko sànni ko ca dex ga. Dañoo xëy bisu samedi rek fekk dex gi ndox mi di bëf bëfi. Waaw, ndox mi di bëf bëfi di génn ba génn lu tolloog 10 xasabu ak juróom benn. 10 xasabu ak juróom benn. Xasabu mooy nga jël sa conc bi ba ci sa loxo nga tëral ko, loolu la ñuy tuddee xasabu. Nga def ko ba muy 10 yoon ak juróom benn, 16 fois. Ndox mi yëkkatiku na lu toll noonu. Keroog ba tey la dexu Niil gëj a ñàkk ndox. Aada ju bon jooju ñu daan def keroog la dakk. Kan moo ko dakkal? Amirul muminina Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu. Kon gis nga jaloore yi nga xam ne nii Yàlla jagleel na ko moom Sayyidina Umar ibn al-Khattab, ba yegg ci mu mën a nekk ca Madinatu Munawwara di wax ak dex gu nekk ca Égypte, ba dex ga déggal ko ba la nga xam ne moo daan ay baaxu maam yuñ fa daan def loolu dakk. Ok, lislaam loolu lay jëriñ. Lislaam li muy jëriñ mooy mu ñëw fekk la say maam di def ay tuur, di rayi nag ngir nekkat géej gee ko laaj nangam nangam, rayal géej gi, tuural géej gi soow nangam nangam. Lislaam ñëw yooyu yépp mu dindi ko. Waaye dañuy bëgg a dugg ci lislaam nag bokkaale bagaasu ceddo yi indaale. Suñuy réew léeg-léeg looloo fi nekk, dugg ci lislaam Yàlla ne yaay lazina aamanu udxulu fi silmi kaafa, dugg leen ci diine ji te bañ a bàyyi dara. Waaw, bañ a desal dara ginnaaw, lépp ngay duggaale lépp. Waaw, waaye da ngay bëgg a dugg ci diine ji bàyyi benn tànk bi ginnaaw wala bopp bi ginnaaw wala nangam ginnaaw. Mooy bagaasu ceddo yi nga xam ne nii ca ceddo ga la woon, nga ne nag lii moom mënuma ko bàyyi ndax baaxu maam la. Moo tax gis nga Amr ibn al-As mi Yonent bi yar immédiatement moom bi ko gaa yi waxee lañ doon def rek dañ leen lii moom bokkul ci lislaam, te lislaam dafay màbbu la ko jiitu woon. Bu ñëwee fekk aada yu ñaaw yooyu yëpp daf koy rajaxe, daf koy toj. Waaye nag amul pouvoir bu toll ne bi amirul muminina Sayyidina Umar ibn al-Khattab am. Moo tax li ñu naan buum bu dangee dañ koy yeew ci bopp kuy, gannaaw kilifaam moo ko fa yebal di Seydina Omar. Bi mu jaaxlee te moom ndaw la rek, mu delluwaat ci kilifaam wax ko lay seen jaaxle. Waaye ba mu demee fekk na kilifa ga nekk ku mat kilifa, tabaarakallahu daal di indi solution ca na mu gën a gaawe. Mu ngoog Muawiya Ibnu Qurra mi ngi nettali ne Seydina Umar ibn al-Khattab dafa dajeeg aw nit yoo xam ne ñu nga bàyyeekoo Yaman, daal ne leen man antum, waa yéen moom yéenee ñan? Xaalu ñu ne ko nahnul mutawakkiluun, ñun ñooy ñi nga xam ne dañoo jël seen mbir yëpp wéer ko ci Yàlla. Mu ne bal antum mutakkiluun, waaw, bal antum mutakkiluun. Mu ne yéen kay yéenay ñu tële ñi, yéenay ñu jéemul dara. Kay yéen kay yéenay ñu jéemul dara, yéenay ñu yaafus ñi. Innamal mutawakkilu man yulqaa habbahu fil ardi wa yatawakkalu ala Allahi azza wa jal. Mu ne ko kii wéeru ci Yàlla kay mooy ki jël peppam, bu Yàlla tawee Suuf si tooy nga jël sa dugub wala sa gerte wala sa bësi wala sa mboq ji ko ci biir suuf ba noppi toog di xaar Yàlla. Kooku mooy ki wéeru ci Yàlla. Waaye leen la du wéeru ci Yàlla, mais yaafus la. Fekk da leen a gis ñuy nekk di ne dañuy wéeru ci Yàlla, liggéeyuñu, utuñu métier, utuñu lu ñu dundee, moo tax mu wax leen loolu. Kon Seydina Omar ku bañoon ku yàccaaral la, loolu lañ ciy jàngee. Ku bañoon ku yàccaaral la, ak ku dëkkee tàllal loxo, ak koo xam ne nii dundam dafa fas yéene mu jugee koo ci nit ñi, ci jox leen ma jox leen ma. Waaye dafa bëggoon koo xam ne nii dafay am métier, dafa bëggoon koo xam ne buy wéeru ci Yàlla it day fekk mu def effort ba noppi soog di wéeru ci Yàlla. Moo tax mu ne leen ki wéeru ci Yàlla kay mooy ki ji, nga xam ne nii def na li ko war ba noppi toog di xaar Yàlla nag mu saxal. Yow moom ji yow la war, mais saxal nag moom ci loxo Yàlla la. Mën nga ji ba noppi du sax. Foofu la wéeru ci Yàlla amee solo. Boo génnee dem wuti, loolu mooy li la war yow, mais nga wuti am nag, loolu moom Yàlla moo ko sasoo, ci loxoom la nekk, nekkul sa loxo. Kon mi ngi doon jàngale bañ a toog na yàcc na yasar, bañ a def dara, waaye ngay def effort di ut, soog di wéer sa bopp ci Yàlla nag. Ma'ruur Ibnu Suwayd dafa jëlee ci Seydina Umar ibnul Xattaab radiallahu taala anhu, bis mu toog ne yéen ñi nga xam ne yéen la ñuy wooye qurra, ñi nga xam ne yéen jàngkatu alquraan yi, yëkkati leen seen bopp yi, yoon wi leer na naññi, te ngeen njëkkante ci yiw, bu leen nekk gàngal ci nit ñi, bu leen nekk gàngal ci nit ñi, aha, bu leen nekk gàngal ci nit ñi. Bayhaqi moo ko nettali ci Shu'abul Iman. Maanaam yéen nitu diine yi, bàyyi leen seen wàccee seen loosi di toroxlu ci kanamu nit ñi ngir ñu jox leen. Yëkkati leen seen bopp yi, yoon wi leer na nañ, te ngeen njëkkante yiw, te ngeen njëkkante yiw. Maanaam jéem leen a wuti na ñëpp, ut leen lu ngeen dundee. Yéen nitu daara yi, yéen nitu diine yi, ut leen lu ngeen dundee te bañ a jël seen mbir yépp wéer ko ci nit ñi. Bu leen nekk mukk gàngal ci nit ñi. Gàngal mooy koo xam ne nii foo toll yaa ngi tàllal loxo nit ñi ngir bëgg ñu jox la loo dundee, mu ne bul ko nangoo doon. Jéema la def effort ba amal sa bopp looy dundee, bañ a jël sa mbir yépp nga wéer ko ci loxo nit ñi ngir bëgg foo toll nit ñi di la jox looy dundee. Seydina Omar loolu daan dénk nitu diine yi, waaw, loolu leen daan dénk radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, ñu ñëw ci Seydina Omar ak ni mu amee woon yërmande, ni mu yërëmee woon ñi mu jiite, ni mu wàcce woon boppam, ni mu dëddoo woon àdduna, ni mu nekkee woon boroom cër ci Yàlla, noonu la nekkee woon boroom xol bu am yërmande jëme ko ci ñi mu yilif. Waaw, bu la Yàlla jiitalee nga jiitew nit, da ngay am yërmande ci ñoom. Bu la Yàlla jiitalee nga jiitew nit, da ngay am yërmande ci ñoom. Da ngay am yërmande ci ñoom. Zayd ibnu Aslam moo nettali jëlee ci baay, mu ne bis Seydina Umar ibnul Xattaab dafa génn di jëm fi ñuy tuddee Xarra. Waaw, bi ñu demee ba ca yoon wa, mu gis safara suy tàkk. Fekk boobu mi ngi ànd ak Aslam. Aslam mi nettali doomam Zayd, Zayd nettali ko, Aslam moomu la àndal. Mook Seydina Omar ñoo ànd, ñu dem ba mu yàgg, Seydina Omar gis safara suy tàkk. Mu ne Aslam, ñee dafa mel ni gawar la, benn caravane la bu dox ba heure bi ñu wàcc, guddi gi sedd, Ñu nekk di jaaru, nañ dem ci ñoom. Nee na ñu nekk di daw dem ci utali leen. Biñ demee ba jege leen lañ gis ne du caravane, mais mi ngi fekk jigéen ju toog ak i doomam. Jigéen ju toog, soxna su toog ak i doomam. Safara sam gis mu doon tàkk cin la, cin lañ ca teg, taalu safara buñ teg cin ca kaw la. Waaye ndaw sa doom ya ña ngay jooy, ñu ngi jooy jooy yu metti. Seydina Omar ñëw ba tolloog ndaw si ne ko asalaamu aleykum yaa asxaaba daw, asalaamu aleykum yaa asxaaba daw i. Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci leer gi, bañ a tudd baatu asxaaba naar, mu tudd asxaaba daw i, yéen ñi nekk ci leer gi. Ndaw si tontu ko ne ko wa aleyka salaam. Seydina Omar ne ko ndax mën naa jege? Mu ne ko booy jege si de indaaleel yiw wala nga bako wala nga bañ maa jege. Nee na ma daal di ko jege ne ko maa baalukum, lan mooy seen situation? Sa doom yi jooy yi nuy jooy metti na. Mu ne ko guddi gi de gàtt na ci nun ak sedd bi moo ñu téye. Mu ne ko xale yi lan moo tax ñuy jooy nii? Mu ne ko aljuu, xiif moo tax ñuy jooy. Mu ne ko cin lii nga teg nii ci taal bi lan moo ci nekk? Mu ne ndox laa ci def ngir naxee leen ko, ngir bëgg ñu nelaw. Dama jël ndox def ko ci cin li teg ci taal bi ngir ne leen maa ngi togg, ngir bëgg ñu jooy ba nelaw. Daldi wax ne allahu baynana wa bayna Umar. Mu ne ko Yàlla na dox sunu digganteeg Omar. Seydina Omar mooy wax ak moom ne ko Yàlla na la Yàlla yërëm. Maa yudri Omara bikum, lan moo xamal Omar seen situation, lan moo ko koy xamal? Mu ne ko yatawalla amrana wa yaghfulu anna, dafa méngoo sunuy mbir mais yittelu gëstuwunu, gëstuwul suñuy problème, dafa méngoo sunuy mbir sàggane ko, sàggane nu, dafa méngoo sunuy mbir sàggane nu. Moo tax Yàlla na Yàlla dox sunu digganteeg moom. Laa ilaha illallah. Kàddu googu feebar loo Omar. Omar daal dina wël bët ñëw ci Aslam ne ko nañ dem. Nee na ñu génn ca fa ndaw sa nekk di daw, ñu ñëw ba ci fiñ denc rënd, fiñ denc dundu population bi. Nee na mu jël fa sunguf su bari, jël geres li mën a togg sunguf sa lépp mu jël ko, daal di ne Aslam yen ma ko. Ma ne ko déedéet, bàyyi ma yenu ko. Mu ne ko déedéet, yen ma ko. Wax ma ko ñaari yoon ba ñetti yoon, ma daal di ko yen. Nee na bi ma waxee ñaari yoon ba ci ñetteelu yoon bi, def ne ma yan ma ko, ndax samay bàkkaar ëllëg yomal xiyaam yaa ma koy yanul ba ne yaa may yanul lii. Ma xam ne nag du nangu ma yanul ko, ma daal di ko bàyyee yan ko, mu yanu sunguf saak lañ war a toggee sunguf sa yépp. Nee na ma ànd ak moom. Nee na ma ngay daw di dukki dukki di dukki dukki moom Seydina Omar. Nee na ñu dem ba yegg fa ndaw sa nekk, mu wàccee sunguf si, mu wàccee sunguf si, daldi na ndaw si, fekk ndaw si boobu tegoon na cin ba def ci ndox li ñuy soxla, kon bu amee sunguf ak la koy togg mën nañoo togg. Mu ne ndaw si tibbal ci sunguf si di ma defal, zurri alayya wa ana uharriku lakki, Sottil ma sunguf si, man maay yëngal, man maay yëngal. Ndaw sa di tibb ca sunguf sa di sotti ca cin la. Seydina Omar moo yor cunwaar ga di yëngal, di yëngal. Yemu ca, waaye taal bi mooy sëgg ci suuf ak sikkim bu sëq ba, moom Seydina Omar di ëf, di ëf, yorul lum uppee, mais day ëf taal bi. Aslam nee na anduru ila duxaani min xalali lixyatihi. Nee na maa ngi gis doomu taalu taal bi mi ngi taq ci sikkimu Seydina Omar bi, mi ngi taq ci sikkimu Seydina Omar bi. Ma ngay sëgg di ëf, booleeg ndaw sa di ko sottil, ma ngay yëngal. La ca war a ànd yépp mu ngi koy jël di ko def ca cin la moom Seydina Omar. Cey nee na mu ne ko indil ma fuñ ko sotti. Bi mu demee ba togg gi ñor, ndaw si indil ko, Seydina Omar tibb di ca sotti. Daal ne ndaw si jox leen ñu lekk, joxal sa doom yi ñu lekk. Bi ñuy lekk ni mu seddee, Seydina Omar moo jël lum leen wërale téye ko. Xale yi lekk ba suur, mu taxaw di leen garder ba xale yi suur. Bi xale yi reggee, ndaw si mi ngi naan ko jazakallahu xayran, Yàlla na la Yàlla fay yiw, anta awla bi hadha al amri min amiril muminin. Mu ne ko yow de yaa waroon a toog fii président bi toog, yow yaa fi gënoon a yey, te yëgul ne président bi lay waxal. Ndeysaan. Ndaw si ne ko, Seydina Omar ne ko xuuli xayran, waxal yiw rek, innaka ida jita amiral muminina wajadtani hunaka insha allah. Mu ne ko boo seetee amirul muminin dig ma fa fekk. Cey bim noppee ca ndaw sa mu dànd leen taxaw na le, mel ne ku sëgg, maanaam ku tëdd ci suuf, mais ñaari loxo yi, ñaari conc yi la jël teg ko ci suuf di xool ndaw si, comme rabu xàll yi noonu ñuy tëddee noonu. Noonu la Seydina Omar tëddee di xool ndaw si. Aslam ne ma ne ko lu tax ngay def lii? Waaye mu ne tekk noppi, waxuma dara. Nee na muy toog di leen xool ba gis xale ya ña ngay kontaan di fo di reetaan, mu leen di xool ba ñu nelaw. Biñ demee ba dal, mu jug ne alhamdulillahi rabbil alamin, daal di ëlbatiku ñëw ci man ne ma innal ju'a asharahum wa abkaahum fa ahbabtu an la unsarifa xata ura ma ra'aytu minhum. Mu ne ko xiif moo taxoon mënuñoo nelaw, moo leen doon jooyloo. Gannaaw gisoon naa seen jooy ya, jox naa leen ñu lekk ba suur, bëggumaa dem lu dul gisaat naa seen ree ak ñi nelaw. Dañ doon jooy ñàkk a nelaw, jox naa leen ñu lekk ba noppi, ma bëggaat ni ma gisee woon seen jooy ak seen ñàkk nelaw yi, ma gisee noonu seeni ree ak seeni nelaw, sama xel soog di dal, ma dem ñibbi. Cey, laa ilaha illa allah, amirul muminin Seydina Umar ibn al-Khattab. Ndaw dars yu bari yu nekk ci biir nettali bi. Gëstu mbirum population moo ko yóbbee mu seen safara suy tàkk, mu ne du ko romb te xamul lu fa xew. Dem gis ne jigéen la joo xam ne ay doomam la yor yuy jooy, amul lu mu leen jox ñu lekk, lu dul taal na cin def ca ndox di baxal ndox ma ngir bëgg xale ya mën a gëmmentu nelaw, mu soog di teggi cin la. Seydina Omar ñëw yem ca laaj ko, mu wax ko li xew. Daldi moolu Omar nag, daldi moolu amirul muminin ni mu sàgganee ba xamul ñoom li ñuy dund ci ay métit. Seydina Omar loolu tiital ko, mu daw indil ndaw sa lu mu war a togg. Xanaa doyoon na rek mu indi ko jox ko ne ko am toggal la sa doom, waaye déedéet, moo jël cunwaar ga naan ndaw si sottil ma, ndaw sa jël sunguf sa di sotti ca Cin la Omar di yëngal, mooy sëgg ca suuf di ëf taal ba, doomu taal baa ngay dal ca sikkim ba, moom Seydina Omar radiyallahu taala anhu. Pare ba togg ko ñor, mu ne indil fuñ ko yàq. Seydina Omar a jël yàkkal leen, ñuy lekk, mu taxaw jël morso tiimale leen ba ñu lekk ba noppi. Ndaw sa ñaanal ko, daal di ne ko yow de mbir mi yow lañ ko waroon a dénk. Mu ne ko dëgg la, waxal yiw rek, man naa am boo ñëwee fa amirul muminin man nga fay fekk ma fa. Waxu ko sax ne man la, waaye mën naa am boo ñëwee fa nga may fekk. Te bañ na ndaw si wax lu ëpp, moo tax mu waxeek moom noonu. Daal di dem dand leen nële tëdd di leen xool, muy xoolaat ndaw saak doom ya ñuy fo di reetaan ba xale ya nelaw, xelam soog di dal, mu jóg delluwaat ndeysaan ci ay yitteem. Mbokk yi, kii mooy amirul muminin Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu. Loolu moo doon bind bi tey ci Seydina Umar. Ñu yem foofu ba ëllëg ak jàmm incha allahu taala, ñu wéyalaat ba tey ci sang bu tedd bi di Seydina Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu. Tey mbokk yi, ci xel-xelu meneen waxu mag li ñuy indi ci Sénégal di Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Daf daan wax ne ku la matul nawle du la mat noon, te ku nekk ci dëgg du werante. Parce que ku la matul nawle, koo xam ne yow boo doon ut nawle doo ko def nawle, ndax gis nga ne matu la ko, kooku bu la defee noon waroo koo yëgal sa bopp, warulaa métti, ndax defoo ko nawle, kon matu la nawle warulaa mat noon. Ku la matul nawle, Sëriñ Babacar Sy nee na kooku du la mat noon. Lu am solo la, waaw, lu am solo la. Léeg-léeg nit di métitlu ku ko noonu, ku koy wax lu bon, ku koy wax nangam, di ko métitlu, fekk waru koo métitlu, ndax kooku matu ko nawle, nawlowul ak moom. Kon kay bu la noonoo matu la noon, ku la matul nawle la mat noon. Te nee na ku nekk ci dëgg du werante. Su fekkee yow ci dëgg nga nekk, da ngay moytandiku di werante. Mooy liñ naan rek, borom càq day moytandiku borom baatu neen. Bari na koo xam ne li tax mu bëgg a weranteeg yow, fu mu toll di bëgg a ubbi débat, moom lim nekk da ko wóoragul ndax dëgg la am déet. Waaw, da nga gis koo xam ne fu mu toll mi ngi bëgg a ubbi ay débat, lii nii waaw yéen a ngi koy def te nangam nangam, waaw lii li tax mu bëgg a ubbi débat yëpp moom mooy lim nekk moom daf ko wóoragul ndax dëgg la am déet. Moo tax fu mu toll bëgg la cokkaas, bëgg a xam ndax moom lim nekk dëgg la am déet ak yow li nga nekk dëgg la am déet. Waaw, boo fekkee yow li nga nekk dëgg la, kooku doo ko may buntu foo toll yi weranteeg moom. Ko am dëgg du werante. Koo gis mu bari lu muy werante rek daa amul dëgg, waaye ku am dëgg da cay dëgg rek na tekk. Day dëgg ci dëggam na tekk, jàpp njàmburam. Loolu ñu xalaat ci ndax lu am solo la, lu ama am solo la, tabarakallahu. Ñu ñëw ci ñaanu bis bi balaa nu yëkkati jataay bi. Tey mbokk yi, ñaan gi looy wax booy dugg jàkka la ak booy génn. Looy wax booy dugg jàkka ak booy génn. Booy dugg jàkka, jullil ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim, wala salaatu booban nga daal di wax lii: allahumma iftax lii abwaaba rahmatik. Booy dugg sa tànk ndeyjoor ngay jiital. Noonu la safaanoo ak wanag. Wanag booy dugg sa tànk càmmooñ ngay jiital. Jàkka booy dugg sa tànk ndeyjoor ngay jiital. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di ne allahumma iftax lii abwaaba rahmatik, allahumma iftax lii abwaaba rahmatik. Soo demee bay génn nga jiital sa tànk càmmooñ ne allahumma inni as'aluka min fadlik. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Riwaay bi sax na, mi ngi ci Sahih Muslim, Abu Daawud ak Nasaa'i ak Ibnu Maaja génne nañ ko. Am na beneen riwaay bu ñëw boo xam danga naan allahumma ighfir li dhanbi Waftax lii abwaaba rahmatik. Booy dugg, booy génn nga ne allahumma ighfir li zanbi waftax lii abwaaba fadlik. Boo ci wax ci ñaar yooyu baax na, waaye bii nu indi nii mooy allahumma iftax lii abwaaba rahmatika sooy dugg. Allahumma iftax lii abwaaba rahmatika booy dugg ci jàkka. Sooy génn nga ne allahumma inni as'aluka min fadlika. Allahumma inni as'aluka min fadlika. Yàlla na Yàlla defal dégg topp, defal leen ko. Yàlla nangul nu sunuy koor, sunuy naafila, nangul nu sunuy sarax, jéggal nu sunuy bàkkaar, defal nu mujj gu rafet, ngërmandeel Yàlla. Yàlla musal nu ci mbugalum bàmmeel, tiisu yomal qiyaam, mbugalum safara. Yàlla nanu dugg àjjana dëkk ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Du nag dëkkuwaay waruwaay koddaay, Yàlla na Yàlla yombalal nu ko. Fan nu gudd waan ak wér gi yaram, Yàlla na Yàlla defal nu ko. Yàlla na Yàlla defar sunuy affaire, yokk suñu chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Walhamdulillahi ala tamaami, nasaluhu xatma ala alislami, xafidana allahu min al afati bi xurmati alqurani wa salaati. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا لذة الأوقات في أيامنا،
رمضان فيك عبادة وصيام.
فدموعنا بخدودنا رقراقة
تسقي قلوبا زانها إسلام.
تسقي قلوبا زانها إسلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.